Safando dirke malkama go gormata mbeskendo yaay.
Baye Ndiaye, le promoteur numéro 1 de l'arène et son label Albourakh Events, champion de l'événementiel, ñoo dellu si waat avec une journée explosive. Le choc des espoirs de la lutte sénégalaise. Ñaar ñu nga xam ni tëkkale bi bëri na, coow li bëri na. Combat jàng Ada Fass mooy jàkkaarloo ak Liss Ndiago le 19 juillet 2025, arène nationale. Ginnaaw loolu, Thiatou Daouda Fall dina fa jàkkaarloo ak Moussa Ndoye. Ndiaga Dolé war a bëre ak ordinateur. Maguette Seck moo fay daje ak général bu Fass. Mbacké Faye di fa jàkkaarloo ak Bouba bu Malika. Ndiaga Thiam mooy jëflante ak Youssou Ndour bu lebu gi. Ñagas war a bëre ak Bébé Reug Reug. John Wally war a bëre ak Fils de Faye. Usine Patar war a jàkkaarloo ak Plume. Aline Sey numéro 2 war a bëre ak Mbar. Ñu xam leen ni journée boobu tamit du nekk en direct ci benn télévision. Seen affiche.com ak Wido TV ñoo koy wone. 5000 francs moom ngay jëndee code au Sénégal, 11,99 euros bu dee diaspora bi. Code bokk yi, Albourakh Events, avant dernière journée de la saison, muy le 19 juillet 2025, Ada Fass, Liss Ndiago, ndaw lu rëy, ndaw lu nar a neex.
Espoir a lamta ndax xujandoor fa ndey njoor xana ngarit mbapat maka ngoyta.
Lan moo xew?
Waxuma ko, dew ma.
Ak yéen ñaar ni ngeen mel.
Àdduna moo ni mel, xam naa ne àddina moom moo ni mel. Waxuma ko, dew ma. Ànd nañ fu ne nag. Def nañ lu ne, seq nañ lu ne. Bésam yëgaluma ko, moo tax ñëwuma ci bésam. Point un tiré.
Ah bon?
Waaw.
Lu waral loolu?
Xam naa xalaatam la rek ak moom esprit ak fi mu toll. Waaye waxuma ko, man am naa fi ñëwuma.
Amoo leen problème?
Déedéet. Ban problème lañu war am ci àddina? Sama jabar rek, sama jabar rek moom moo tax du ma dem benn mariage.
Lu tax?
Moom dafa rafet de, dafa njool, xale la. Man chaque jour mariage la ci man.
Dégguma.
Chaque jour mariage la ci man. Moo tax benn mariage sax.
Chaque jour yaa ngi leen dem.
Chaque jour mariage la ci man. Chaque jour mariage la ci sama jabar. Man nit ku ne day ndamoo jabaram di ko sagoo. Man chaque jour mariage la ci man. Xale élégant, 2 mètres, 1 mètre. Tax demul génn. Fi nga ko yem lay yem la. Ndékki mu defal la, reer mu defal la, génnul, bëggul siiw, kenn siiwalu ko, bëggul caméra, kenn caméra wu ko, réglé. Ba pare mariage la. Ñëpp loolu la ñuy ñaan ci Yàlla. Léegi sëy yi léegi dafa mel ne film. Dafa mel ne ay sketch lañ doon. Dañu mel ne ñoom de téléfilm la ñuy joué, bu jeexee jeex na. Ñooy nekk ak seen jabar war a lekk, couche wone ko, xëdd wone ko, lépp wone ko. Loolu de film la, xale yi da leen utiliser rek. Téléfilm la leen di doyee, bu jeexee jeex na. Ñoom ñëpp dañuy joué téléfilm, léegi seen film jeex. Barke alxuraan ak sëy da nga koy nëpp, sëy da nga koy ñàkk, sëy da nga koy wormaal, sëy du caaxaan. Xëy danoo jàppee sëy léegi téléfilm, sëy du loolu. Sëy protocole sëy dafa metti. Boo demee ci jàkka ji dañ leen laaj carte d'identité. Dèjà benn ilimaan yi taxaw, malaaka bi takk sëy taxaw, Yàlla taxaw, ñi lay may taxaw, ñu defee ko ci jàkka. Kon nag protocole boobu dafa metti, moo tax sëy da nga ko war a wormaal, da nga ko war a ñàkk. Xale yi seen sëy da nga koo jàppee téléfilm. Boo xewee nga am ñaari vie, six vie, léegi star nga takk nga jabar, vidéo am na, yaa ngi daw booy kottate sa jabar, wane ko, lekk wane ko, xëdd wane ko, fóot wane ko. Te ñoom kenn du wane seeni jabar ak seeni yaay. Ku mën a wane sa jabar kay seen kër nga mën a wane sa yaay ak sa jabar. Dëgg.
Dëgg la.
Ku mën a dëkkal sa jabar nga mën a wane sa yaay ak sa jabar, vidéo sama yaay sama jabar nii. Moo tax jabar léegi xale yaa ngi sëy, mais sëy yombul de.
Mais tas yi dafa bari fan yi, gis nañ benn waay bu dóor jabaram.
Noonu la ni sëy yi bare, noonu la tas yi bare. Dama la wax ñaari baat, xale yi sëy tunu sëy internet, internet da koy tas. Gisoo influenceurs yi ñi ngi takk rek ñi ngi tas. Ni sëy yi bare noonu la tas yi bare, ñooy ëpp lu tas ci àddina. Parce que dan fay foog ni loolu nekk fa, dañuy wane lii te loolu nekk fa. Xale yi dañuy dugg ba ci biir te li ñuy wane du fa ne.
Parce que télé dafa doy waar, internet dafa doy waar. Da ngay wane ni beex neex, man lii lay dund, man sama style lay dund, ñu ngi may wane télé, maa ngi def ay shooting, maa ngi dugg, maa ngi tukki, maa ngi sangu piscine, ma wane ci hôtel yi. Boo dee ba ci biir au fond, yow ku jigéen gi boo amul xolu muñ da ngay génnal, parce que li nga foog ci ñoom amu fa. Télé du dara, internet du dara, vidéo du dara. Des fois xale yi nax leen ci nax yu ñàkk fayda, parce que wane nañ ma, maa génn télé, maa def genre, am naa ay abonné, maa def publicité. Yaayu xale bi nekk kii sama jabar, sama doom kat kii sëy moom ko ñaan na koy may, parce que siiw na, nit ñi xam nañ ko, mi ngi tukki, mi ngi génn internet. Te télé amul solo, internet amul solo, amul solo nga dund li ngay dund au fond. Man mën naa sëy 20 ans, ma dóor sama loxo ci bant du ma tas, parce que li may dund sama jabar dama ko wax, aw ma waxi dof laay wax, damaa ñàkk kañ ànd li ci ñàkk moo tax mu ànd ak man ci sutura. Des fois xale yi fen seen i jëkkër, fen seen i jabar ne lii laay dund, benn yëpp laay dund, damay tukki. Te bu weer jotee bu amul chance, bu demul ci Ousmane Diop wala Papa duñ fay seen kër. Xale yi bu ndee ba dugg firi loolu da leen di bàyyi, moo tax sëy yi bari di tas. Booy dugg ci nit war na ko nii laa mel, lii laay dund, lii laa am. Boo ko defee sa sëy dina yàgg, dina gudd fan. Ñu nëpp seen i sëy, warmaal seen i jabar, warmaal seen bopp. Sëy du lépp ngay wane. Ku nëbb laabaan, ah, war ngaa nëbb sa sëy.
Dégg ma nga di ko nëbbu.
Ku nëbb laabaan war ngaa nëbb sa sëy de.
Lu tax laabaan yi kenn waneetu ko?
Ku nëbb laabaan wallaay war ngaa nëbb sa sëy.
La fa nekkoon moo fa nekkatul.
Déedéet, ku nëbb laabaan war ngaa mën a nëbb sa sëy.
Lu tax ñu koy nëbb? La fa nekkoon moo fa nekkatul wala?
Parce que àddina boo nekkee ci àddina wane lépp, kon bu lépp jotee daf koy wane ko.
Dégg naa de.
Waaye mënoo nëbb laabaan wane sëy, wane reer, wane fóon, wane raay, laabaan kenn ko wane ko. Kon nëbb leen lépp, ngeen boole nëbb lépp. Àddina nit jigéen da nga koy suturaal, da nga koy wormaal ci lépp ci àddina.
Macha Allah. Dee yi bari na fan yi, ay xale ndaw rek ñooy dee.
Yàllaay rayee, kenn rayewul. Yàllaay rayee. Wax yi dee moom da nga koy bàyyi suñu borom. Du ma Yàlla waxuma Yàlla bañ a raye, du ma ne Yàlla bu rayee mu xëy suba ray ma. Yàllaay rayee nag, kenn rayewul. Yàllaay xool waxi dee moom ba ma ko waxee da nga koy woo Yàlla, nga naan ko allo Yàlla, dee yi bari na, mu tontu lii moo tax dee yi bari. Ba ma ko laajee day mel ne place Yàlla lay toog, da nga koy laaj suñu borom. Wax boo waxee waxi dee moom da nga may dugal.
Daa mel
Yàlla nga koy laaj, kenn ñemul dee.
Mais lan moo tax yow boo waxee ko dee rek nga énervé?
Parce que dama ko ñemul, parce que damaa xam ne ci dee metti na, xeer yeeg bant yeeg lu leen du fekk rek ci biir. Boo dee malaaka bi ñëw, Jibril tëpp tëpp maa xësa, nga naan ko lii lan la, mu naan la hee loolu nekkoon ci àjjana, loolu nekkoon ci àddina, nga naan ko foog laa demoon, waxi daf laa na wax. Yàlla xamul lool de. Moo tax dee amul ku ko ñeme ci àddina. Bu dee duggoon seen kër fekk la sa pap, sa yaay, yow paa yi nga xam ne allo papa dee ñëw na, kuy danaa la demoon demoon yow waa yow doo dara ci àddina, nga xam ne kenn ñemul dee ci àddina. Dee amul nit ko ñeme ci àddina moo dee ñëw ko de.
Voilà, on termine avec l'actualité bi nga xamante ni mooy lëmbee réew mi. Faye Nara doon une sœur koo xamante ni wala ci lu baax rek lañ ko xam. Yàlla sunu borom dogaloon mu doon muuru ba jekki-jekki démb ñu gis benn postam mu ni muuru gi nga xamante ni moom la doon def dindi na ko. Sénégalais yu ci bari nag ñu ngi ciy wax lu positif, ñii ñu ngi ciy wax lu négatif. En tant que koo xamante ni bi ma la seetsee bi ñu ko takkee ne woon nga ma jigéen ju baax la, bu continuer ci lancé bi nga xamante ni ci la nekk, sunu borom mën na ko sutura. Tey boo gisee ñu ne la dindi na muuru bi, lan nga ci wax?
Ku nga xam ne dafa tàng, moom moom boppam, moom moom karawam, ki muy sëyal muuru mun na ko bañ a neex, wala moom tamit mu sonn ci muuru mu dindil boppam, du ma ne ko li tax mu dindi ko, li tax mu dindi ko, mu taxul nit baax, mu ko taxul nit bon, nit mu rëy taxul nit baax, mu ko taxul nit bon. Moom boppam ba muy muuru est-ce que tàggu na Sénégalais yi? Dafa bind parce que muuru naa, Sénégalais tontu ko loolu baax na, bu ko dindaate ne ko Sénégalais tontu waa rek ay xool leen ne nga def bopp. Kaay ma xamal ñaar, ñoom seen xol yi day diis te day tàng, te doon nekk ci période tàngaay. Ma lay wax boo fi jaay gëm suñu borom ba génn àddina ci tàngaay, yaag suñu borom lay layat suñu borom la. Moom moom boppam, moom mooy xool li ko neex mu def ci engagé wul kenn. Moom li muy yëg ci yaram moo ko li muy yëg ci boppam moom la engagé. Tey bu muree ko na ko Sénégalais yi bàyyi ak muuroom, muree ko jëkkër ji bu ko neexee mu muree ko nag.
Mais Yàlla sunu borom nee na jigéen dafa war a muur boppam.
Loolu da nga koy laaj suñu borom, nga koy bàyyi ak suñu borom. Yàlla moom Yàlla defee moom Yàlla waxul, yéen waxul dara de, yéen la wax rek, Yàlla waxul dara. Yéen kenn mos a dégg fo Yàlla.
Alxuraan.
Waaw, Alxuraan na ko bind, mais foo Yàlla ba tey Yàlla waxul ne lii laa lii la ak lii. Loolu nag da nga koy laaj Yàlla. Yàlla muurlewul kenn, mi ngi jàpp ñàmbarum xaar bi ci penc. Yàlla daal mi ngi ci séesam daal jàpp ñàmburam. Ku muri nga fekk ko fa, ku muri ko loo muur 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 di ko fekk, loo muree ko muri ko di ko fekk Yàlla. Kon na ñëpp def nit la mu santi na ko nit def. Waxi fay naara moom boppam, moom li muy yëg ci yaramam moo ko moom. Moo muuroon muree ko, kenn mënu ci moom dara. Xol dafa seer, bopp day dafa tàng.
Moom boppam lu ko neex def ci boppam boobu. Man daal li ma xam ci moom, jigéen ju baax la, jigéen ju am personnalité la. Muuri nag du taxul nga ne am ñàkk personnalité.
Te loolu nga yàgg a wax.
Muuri ko du tax nga bon, parce que mooy xool li ko neex mu def ci boppam. Waaye fii daal Sénégal métti na. Soo muroo ñu wax, soo muree ko wax mooy moom te moo tarax laay bokk nit ñi noppi. Mais mooy xale bu ndaw la, moo yëg ci boppam, moo xool li ko neex damay muree ko, bu ko neexee day muree, kenn mënu ci dara. Mais léegi loolu bëgg ne kenn amul droit def yow loo sant daal yow dëkk bi.
Moom.
Moom karoo.
Moom.
Kan moo nu sàkk?
Yàlla.
Sa wax na ci dara.
Nee na dafa jigéen dafa war a muuru.
Dama lay laaj, sa wax na ci dara? Da koo dégg.
Waaw. Alxuraan a ko wax.
Alxuraan moo bind loolu.
Waaw.
Naka alxuraan te mooy wax ci nañu bàyyi bopp jàmm, nañu bàyyi nit ki la muy dund. Yàlla mooy juge. Yàlla xool li ko neex mu def. Yàlla moom ay ndogalam. Ba muy muuru tàggul kenn. Ba muy génn du tàgg kenn. Te ku ne xam na ni jëkkër ak jabar danoo jege. Bu ko jëkkër ji neexul te Yàlla lu mu wax jaamu leen seen jëkkër. Ba génn àdduna bu dee jëkkëram muuru neex ko nag mu am jabaru xale.
C'est une grande question.
Fay naara bu demee ba gis boppam ne Pawlish man mii kat muuru bi tey jii sama mi ngi may déranger. War naa teg cheveux, war naa teg raw xeer, war naa teg lépp. Léegi bàyyi ma dindi ko defaat sama bopp ni ma meloon. Est-ce que yoonu kenn nekk na ci?
Déedéet.
Moom boppam.
Waaw.
Bu dee kan lay loyal?
Yàlla sunu borom.
Ci bàmmeel ko fay ne.
Moom kese.
Ku koy àttee?
Yàlla.
Lu mu fay fekk?
Yàlla.
Jëfam kan la?
Jëfam.
Dëjëm ku koy jënd nag?
Bopp seen mbokk.
Kan mooy jooy?
Ay mbokkam.
Ku ñuy séddale ay yére ak i kolam?
Ay mbokkam.
Kon lu ci yoonu Sénégalais, lu ci yoonu nit ñi, moom moo partagé viam kay kolu woon, ma partagé viam dindiwaat ko kay na ci nit ñi maandu. Kon nit ci ñëpp maandoo. Moom moom boppam xamoo li ma yëg ci boppam, xamoo tàngaayu boppam lay yëg, xamoo boppam lu ci ne. Moom envie dindi ko kay, na nga ko jàppale ci li mu dindi. Am na ñu bari ñoo xam ne sëba yóbbu kenn safara, kol yóbbu kenn àjjana. Yàlla mooy jugé, ci xol la suñu borom di jugé. Am na xale yu bari ci bëri ñiy kaas di bind muuru muureekuñu. Am na envie muuru muuroon, am na envie muureeku. Lu ci yoonu Sénégalais, lu ci yoonu doomu aadama yi. Moom nag moo génn fi tas ko ci Sénégalais yi. Bu ci Sénégalais yi waxee am nañ ci droit wax, waaye nañu maandu ci biiram. Moom mooy xool li ko neex mu def ci biiram.
D'accord nga ci ak moom?
Sama yoon nekku ci, parce que waxuma ko kol, jëndulu ma kol, jëndulu ma papaam kol, jëndulu ma yaayam kol, jëndulu ma seen waa kol. Moom jënd kolam, kol dafa seer ak i kolam. Jëndu kol bu 100, jënd kol bu 1000 ay kii kolam. Te jamono métti na métti ko xam ne kol la gën a seer ci lu Yàlla bind. Te jëkkëram bu amee envie ne man sama soxna lii ma def nii ne neexatuma, na ko dindi, da koy dindi, parce que Yàlla nee na jaamu leen seen jëkkër. Fay naa la bonul, nit ku baax la.
Macha Allah.
Ku der ba jël décision kol te ba demee décision ko dindi, moom mook suñu borom la, mook Yàlla la. Te Yàlla na wax lu kenn kolal ma yóbbu la àjjana. Kon ma muuru, sama yaay muuru, suñu waa kër muuru, sama papa muuru, si ñëpp muuru, parce que su ma leen soo muuroo dem àjjana. Kon ma kolo ba jënd ak seen suñu waa kër yëpp kol. Mais mën nga kol sa Yàlla yóbbu la safara. Yàlla xam lan la wax, ci xol lay jiite doomu aadama yi. Kol yóbbul kenn àjjana, mu rek ko yóbbul kenn àjjana. Yàlla ci xol lay kii. Bàyyi leen wax Yàlla bi ngeen di changé, bàyyi leen Yàlla mi ngeen di sosal, bàyyi leen wax Yàlla bi ngeen di changé. Lu ñu wax ne bu ngeen léegi mu Yàlla la fay, mu Yàlla la tamit.
Ay gars.
Déedéet, bàyyi leen dugg ci biir privé jàmbur. Mu Yàlla la, mu Yàlla la, mu Yàlla la.
Ok.
Te kol dafa seet, te xale la, dafa toll ci àddinaam.
Daa war a dox àdduna.
Bu doxee àddinaam sax am na jëkkër nu mënut a dox àddinaam, waaye nag moom envie kol, moom envie mu réeku, nañ ko bàyyi mu réeku, yoonu kenn nekk ci tamit.
Jërëjëf Pawlish, jërëjëf.
Ah, may laaj loo xam ne yow say question yi des fois day bett trop.
Badara.
Ah, loolu damaa jaaxal trop ah.
On va parler de politique, bien vrai que bëggoo wax politique. Badara Gadiaga, temps yi waa Pastef ñu ngi koy sànni ay xeer digganteem ak Amadou Ba metti na. Gars yi ni nañ na procureur autosaisir pour ñu jàpp ko.
Xam nga yow chaque fois mu wax la ci ñaari baat ci affaire politique. Maa ni sama xew bi dalaa déranger wala sama xew bi dalaa solo lool. Man sama papa dafa nekk ministère wala sama yaay, ñu suñ ko kenn jàng fa, man rek maa fa jàng.
CM2 kay.
Jàng ma sax CM2. Dama lay posé, yow mi posé da nga may tontu nag. Sama papa dafa nekk ministère.
Déedéet.
Sama yaay dafa nekk ministère.
Déedéet.
Sama maam dafa nekk avocat.
Déedéet.
Sama jabar dafa nekk avocat.
Déedéet.
Sama voisin dafa nekk avocat.
Déedéet.
Li lay wax ci affaire politique, bu subaa ñu woolu ma, te soo woolu ku may génne fii dafa tàng. Léegi man ci affaire politique da nga koy laaj ngir jëm Rasulullah. Yéen xam ngeen ay avocat, xam ngeen ay policier, doo dem ci policier laaj leen lu Badara Gadiaga wax ak lii kii nu sax Amadou Ba lu wax, ngeen toog waxtaan ak ñoom.
Amadou
Man boo ma ci waxee waxi politique mën naa wax ba juum ñu jàpp ma. Da ngaa bàyyi ma sama xew bi ma politique da ci naa man bëgg naa wax waxi dof ba pare kenn du ma jàpp ci ay détails yu politique ak fii. Politique dafa sévère, xale du xeexee état, xale du wax waxi état.
Mais sénégalais nga.
Du ma sénégalais, man Gambien laa.
Bu dee loolu lay ne Sénégal tey ma nekk Zambie, sama yoon nekkul ci affaire politique, sama intérêt ma. Seeni diplôme ñoo ko am. Ba ni jàng jànguma, ba ñu liiruma. Tey bu ñu demoon man commentaire yi lii, man lii laa xam ne lii la. Ok, ku ma bind commentaire saaga yàq ko, ku ma bind fokk yàq ko, man daal lii laa xam. Ba ma defee ni ma foog danga maa saaga, mais xaw ma ci jàngoo, mënuma lii. Doo bàyyi wax politique ngir jëme Seydou bu dee bëgg nga ñu nekkaat ci jàmm wala suñu émission gën a continuer, bàyyi wax politique ngir Yàlla yéen bi di ma ngir Yàlla, waaye uma ci dara, mënuma ci dara. Su ma jàppee yow sa papa du ma génne, sa yaay du ma génne, yéen ñi kenn dama ci génne loolu non lii ak lii. Bàyyi ma ci wax politique ngir jëm Rasulillah tamit. Badara Gadiaga am na rakk, am na mag, ñeneen ñi am na rakk, am nañ mag. Bàyyi ma ci wax yi wala nga def TFM xaar ci guddi bu génne nga laaj leen mu gën a yomb.
Disque d'or yi ñëw na de.
Yal na egg ak jàmm. Moom mi borom feetoo ko, xaw ma ñun luñ koy feete. Moom mi ko moom feetoo ko, lan lañ koy feete?
Est-ce que bii ñor na ko?
Ah, bu ko ñorul rek du ñor, parce que moom moo ko moom, moo ko way ba indi ko. Ñor ko kay, ñun du ñu ñor, du dëgg. Moom moo koy di feetoo ko, nee na bii moo gën a ndaw ci disque d'or yi. Dañ ko seetaat xool bu mag bi ñëw ñu ba xam dañ ko feete, du dëgg. Ah, loolu la.
Jërëjëf Pawlish.
Waaw, jërëjëf, yal na Yàlla def jàmm.
Gàtt na de.
Safando dirke malkama go gormata mbesken yaay.
Baye Ndiaye, le promoteur numéro 1 de l'arène et son label Albourakh Events, champion de l'événementiel, ñoo dellu si waat avec une journée explosive. Le choc des espoirs de la lutte sénégalaise. Ñaar ñu nga xam ni tëkkale bi bëri na, coow li bëri na, combat jàng Ada Fass mooy jàkkaarloo ak Liss Ndiago le 19 juillet 2025, arène nationale. Ginnaaw loolu, Thiatou Daouda Fall dina fa jàkkaarloo ak Moussa Ndoye. Ndiaga Dolé war a bëre ak ordinateur. Maguette Seck moo fay daje ak général bu Fass. Mbacké Faye di fa jàkkaarloo ak Bouba bu Malika. Ndiaga Thiam mooy jëflante ak Youssou Ndour bu Lebu gi. Ñagas war a bëre ak Bébé Reug Reug. John Wally war a bëre ak Fils de Faye. Usine Patar war a jàkkaarloo ak Plume. Aline Sey numéro 2 war a bëre ak Mbar. Ñu xam leen ni journée boobu tamit du nekk en direct ci benn télévision. Seen affiche.com ak Wido TV ñoo koy wone. 5000 francs moom ngay jëndee code au Sénégal, 11,99 euros bu dee diaspora bi. Code bokk yi, Albourakh Events, avant dernière journée de la saison, muy le 19 juillet 2025, Ada Fass, Liss Ndiago, ndaw lu rëy, ndaw lu nar a neex.
Espoir a lamta ndax xujandoor fa ndey njoor xana ngarit mbapat maka ngoy.